May ma Youssou Ndour nee na woon Macky leen jig, waaye ñun Jomaay yu ñu jig. Xam nga lu tax? Amub yaree tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Xam nga sëñ Moussa Ka, jamonoy élection yu njëkk ya, dañ koo laaj ne ko Senghor ak Lamine Gueye, mu def taalif bu neex bu gàtt ne leen Senghoruma sàkkaa Lamine, su woot jootee ma wooteel ka ma neex delsi ci fàllu. Waaye nous patriotes, nous sénégalais, jomaayuñu sàkkaa mi bu woot jotee ñu ànd ak Sonko jox ko réew mi. Man foofu rek laa nekk, te fa la sénégalais yi bëgg réew mi nekk.
Cheikh Diba, boo ko gisee nga daaj ko, daaj jooru ko ba xam bu la fekkee nga xam ne Yàlla julli la santaane di muritub sëñ Bamba. Mën naa ne rakki Ablaye Wade la ca xam sëñ Touba ak xam toppin bi.
Chaque jour dañuy wax ne réew mi Bamba ko moom, nañ bàyyi Bamba mi ñuy tooñ. Bamba moomut réew mi, ndax fa ñuy dogale réew mi sax waaye Bamba faru fa ne, ndax fa ñuy dogale réew mi sax waaye Bamba faru fa ne.
Bi naan ay Citroën, monsieur ministre français Citroën la ñuy dawal. Pour man bu pësee faloo oto mbott sax day delsi, waaye biñ faloo lan Cruiser yuy jar 130 millions la ñuy dawal. Man ca la sama xel commencé jax-jax.
Ay ñi meroon dañoo dem ba découvrir ne li leen metti bañ mer Sonko tegu leen ko, kon ci erreur lañ ko meree woon. Waaye mer woowu yëkkati nañ ko delloo ko ci Jomaay, ndax li xew ban jiiñoon ko Sonko bi làmp yi tàkkee xam nañ ne jomsu la, jomsu la.
Yow man xale bu ndaw bu toll ni yow di fen nii, boo màggee foo jëm?
Ndax fii la nguur gi falu, Touba taw ba ay quelques personnes dee, dëkk bi tëmb, nit ñi ne teg ñëpp, ñun ñëpp ñu xam ne sëñ Mountakha tere woon na mu ta, te xam naa ne Yàlla doo ànd ak ñun mu bàyyi ko. Ñun liñ bëggoon am nañ ko, muy fexe nañ ba Pastef bi yëg ci nguur gi. Touba tëmb, ñuy faatu, kañ doon xeexal jaaru fi. Ma ne ah, maa ngi bëgg a rus de, kenn ñi meetoo sëñ Mountakha ndax li xew ñu na.
Dama lay wax benn affaire ci murid yi, ndax man ci seenu murid yi laa bokk. Gis nga ñun li ngay seq ak sëñ bi, bëgguñ di ko xamee ci li sëñ bi wax, ndax sëñ bi ak baaxane ci moom. Même boo ko wonee leneen aw yiw lay wax ci yow. Ñun dañuy xool ni ngay jëflanteeg sëñ bi nan la. Xam nga bala maa ñëw ci président Ousmane Sonko ni ñu ko jabuli seeg yoon week Serigne Touba, man sëñ Mountakha wéet naa ak moom ñu wax ma xam fan la teg président Ousmane Sonko ak xam yéene jan la am ci moom.
Xaaral ma naan meew mu sedd ci loolu.
Looloo tax bu ngeen déggee turu Cheikh Diba def na lii Touba mu nekk gan ci yéen, waaye ñi ko xam jaxasoo ak moom xam na ne kuy toog kuréel di jàng jës bu di jàng muwaaye bu di jàng mu xaddimaat, xàmmee daaju rëfax naa yi, xàmmee tawil, xàmmee dëbbe, xàmmee sanse daaj, xàmmee bëru. Boo ko gisee nga daaj ko, daaj jooru ko ba xam bu la fekkee nga xam ne Yàlla julli la santaane di muritub sëñ Bamba. Mën naa ne rakki Ablaye Wade la ca xam sëñ Touba ak xam toppin bi.
Dara mbirum sëñ Touba jariñu la ak jariñe, mais du mbirum daanoo ku war na ndox mu tàng dugg ci rondal yooyu. Benn politicien mënu caa jaar ba am dara. La preuve, élection yi wone na ko. Man boo bokkoon ak man ndey ak baay en tant que murit, man Moustapha Diouf Lambaye, nga bokk ak man ndey ak baay, amoo programme bu leer, ab siif ñëw indi programme bu leer ak njub, siif balaay wooteel.
Nga lan yow?
Di ko jàppale. Barki sëñ Touba, loolu jooy naa ci 2 fan yu tegaloo.
Bul yaa mën a fen boo yow man xale bu ndaw bu toll ni yow di fen nii, boo màggee foo jëm? Yow xale bu ndaw bu toll ni yow di fen, fen yu tooy nii ak fen yu toll nii ak fen yu rëyee nii, boo màggee foo jëm?
Ba 2029.
Non, ñun Yàlla ñu Yàlla yërëm. Sénégal, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Te sama gars yi, maa ngi leen di jéggalu bu baax nag ci kàcc yi nga xam ne man maa ngi leen koy tegal, ngeen koy déglu. Wax dëgg fa Yàlla, lii moom àq la te xam naa ko, mais dafa am lu ma bëgg a jàngale rek, parce que man li ma mënul comprendre mooy nit nga nekk magum jëmm, ànd ak sa conscience tranquille, dara jotu la, nga am ay soxna, am ay doom, am ay mbokk ci dëkk bi, ngay wër di fen, di wër di fen, di wër di fen ba àdduna bi yëpp yow xam ne li ngay wax ay fen la. Te mu wër la ne yow fen yooyu ngay fen, say mbokk ñi ngi ci réseau bi, say doom ñi ngi ci réseau yi, say jabar ñi ngi ci réseau yi, te dañ ko ciy teg seen bët. Say doom di génne di dox, ñu naan leen xool leen booy bee, pourtant baayam de moom lañ fiy waar muy wax di weddi boppam. Te yow nee nga yow loolu mën nga cee convaincre ay nit.
Surtout nag waa Touba, waa Touba laa lay wax de. Comme que Macky Sall mi yoroon ay milliards di ko xëpp Touba, moom mu mënul convaincre Touba, asama ak yow mii, yow Diouf Lambaye, génnal ci lii nga nekk. Man nag des fois damay toog ma ne lii moom yaakaaruma ni ak bëggu nguur la wala ak ñàkk ngor wala alalu àdduna, déedéet. Lii rab da koy def, lii nii billaay fen yi nii rab da koy def. Non, dañ koy wax li Baye Ndiaga Diop Baye Fall daan wax naan fen yi ëpp na, waaye fen yi ëpp na. Rus leen seen njaboot yi. Am na loo xam ne boo ko mënee def sax ngir alalu àdduna, nga bañ koo def ngir say njaboot. Daray àdduna jarul lii, barki Seexul Xadim, parce que vidéo yi dafay des, say sët di ko gis, say sët sëtaat di ko gis, ñu naan leen xool leen seen maam moo fi doon def lii nii. Mais loolu nag ku am ngor te gore moo ko mën a xam. Waaye boo goree dee doonu baadoo la, sa àdduna yëpp nga jiital xaalis, am na yoo xam ne doo ko xalaat, mais tôt ou tard day ñëw. Patrick Lumumba, ñi ko defoon leen ko def ba tey seeni sët ñu ngi leen koy fàttali. Ñi jëfoon jëf ji nga xam ne moom lañ defoon Thomas Sankara xaritam boobu, ba tey jii nii ñu koy fàttali seeni sët. Yow miit ëllëg dañ lay fàttali lii ngay xëy nii di wax di weddi sa bopp, mu nekk ay loo xam ne ay waxi fen la. Avec ça yow nga ne lii ci nga bëgg a convaincre nit ñi, ci nga bëgg a politiquer. Képp koo ci convaincre ab dof la comme yow. Lii nii képp ko ci ànd ak yow ab dof la. Loolu moom xam ko wax dëgg fa Yàlla. Man nag dama laa yërëm, waaye yërëm naa tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak yow, parce que yow yaa toog fi wax nga ne man su ma bàyyee Ousmane Sonko, képp ku ma daw jub ko danga maa war a ragal. Taxawaat ne li ma wax ci Ousmane Sonko lépp, képp ku ma jubluwaat di wax ci moom, ñooñu dañ maa war a ragal. Moo tax man fi mu toll nii dama laa ragal Diouf, wallaahi lazim. Doo sax rus, billaay nag doo rus. Te man Yàlla xam na ne nit bu la respecté woon laa, ku la joxoon cër laa, ku la yaakaaroon ne nitu principe nga. Mais barke alxuraanu karim du wax dara. Waaye nag sant Yàlla sunu borom rek, parce que Ousmane moom balaa 2029 yoonam képp kuy am mbaam àll wala mbaam xuux war a workat, Yàlla dina la ci génne sànni la ci àll. Lii moom day am par force.
Wala yëkkati ndaamalu tekkiwut dara di ko naan xam nay bayit ak bu xamee bayit lu ci suñ yoon. Kuy wëri bayit day dem ci Idrissa Seck. Yàlla ma Yàlla jéggal ci li ma mës a yëkkati Idrissa Seck ak di ko jàppale. Barki sëñ Touba, loolu jooy naa ci 2 fan yu tegaloo. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci.
Li ma yëngal moo yëngal murit yëpp dëkk, ndax mbirum Idrissa Seck, parce que Macky Sall dafa génne xaalis pour ñu toroxal ko politiquement, mais ñi ngi jox dossier bi danoo génne mer woo xam ne moo leen mag, am na 100 at. Nanu bàyyi jàmbur bi. Te li may wax mooy Idrissa Seck murit saadex la, te ñooñu naan du murit, judduwul sax ci njullit. Idrissa Seck daa wax lu ko génne ci lislaam, loolu lañ wax te tuub na. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo lekk, dañoo taxaw signé ne Yàlla amul, lekk dara ci xaj, wax lu leen yëgalut ci bato bi. Sëñ Tuubaa li ko yëgal ci bato bi moo ko wax, li leen wàcce ci bato bi moom ñoo ko wax. Nañu bàyyi jàmbur. Idrissa Seck murit saadex la, te lii mbiru murit di la.